Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen nuyu ci weer wu màgg wi, weer bu barkeel. Sunu waxtaanu tey nag dañu ko tënkoon ci ay point. Thème bi di almaratu fil islam, jigéen ci lislaam. Jigéen nag ci lislaam, bala ñu ko wax, faaw ñu jiital jigéen laata lislaam a ñëw. Fan la nekkoon, fan la taxawu woon, ak bi islaam ñëwee fan la ko fekk ak fan la ko yóbbu. Jigéen laata islaam nekkoon na koo xam ne kun doyadal la, kun wàcce woon palaasam la, koo xamee ne ka joxuñu ko woon benn gëdd la. Amoon na sax yenn nit ñi ñoo xam ne danoo jëloon jigéen di ko yóbbu ci àll ba, def ko genre aala. Maanaam aala, buñ ko déggee mooy ab jumtukaay boo xam ne soo amee soxla rek dangay dem jël ko, waaye soo paree nga delloowaat ko fa. Am na ñoo xam ne it bu leen suñ borom musaana may ay doomi jigéen, dañ ko daan gas di ko suul. Loolu Alxuraan nettali nañ ko, ndax Yàlla mu ngi koy wax subhaanahu wa taala ba'da auzu billahi mina shaytaan rajim, wa idal mawudatu suilat bi ay danbin qutilat. Yàlla it mi ngi waxaat ni wa ida bushira ahadukum bil unsa dhalla wajhu muswadan wa huwa kadhim yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu bituraab ala saa ma yaxkumun. Sunu borom di wax ni yowmal xiyaam dina laaj jigéen ñooñu ñu daan gas di suul di leen rey, ban bàkkaar lan defoon ba tax ñu leen daan rey. Mu ngi dellu di ñu waxaat tamit ni suñ leen musaana bégal ci doomi jigéen ñoom danga naan gis seen kanam yi, xar kanam yi da daan xonq ndax mer. Ñenn ñi di wax naan ndax dañuy yor jigéen googu mu nekk suñu gàcce, suñu njàqare, wala dañ ko war a jël rek gas ko ci suuf si. Yàlla ni ñoom de ñoo gën a ñaaw ni àtte woo. Kon jigéen nekkoon na mama boobu laata islaam a ñëw koo xam ne amul woon benn gëdda, joxuñu ko woon benn daaw daaw, dañ ko daan sax donn. Bu musaana faatu du donn, waaye dañ ko daan boole ca ñan la ñuy donn alal ja. Waa léegi ñu xool kon islam bi mu ñëwee fu mu fekk jigéen muy foofu loolu ma tudd, ak léegi fu mu ko wàcce, fu mu ko teg. Jigéen mu nekk loo xam ni bi islaam ñëwee daf koo jox gëddaam, yëkkati ko ba mu kawe, mu aar ko, yiir ko, jox ko nag ab dayo boo xamee ne ka moom la jox góor ci wàllu islaam, ci wàllu jaamu Yàlla. Ndax Yàlla mi ngi wax foofu ni fu mu musaan la tuddee jullit bu góor, dafay tuddee jullit bu jigéen, ñu gëm ñu góor, ñu gëm ñu jigéen, ñuy woor ñu góor, ñu woor ñu jigéen, ba ni aaya bi jeexee. Kon sunu borom foofu dafa jël jigéen jox ko gëdd, yëkkati ko. Mun xoolee ci islaam tamit, ci histoire islam, di leen gis ni jigéen bi nga xamee ni que moo njëkk a dugg ci ki njëkk a dugg ci lislaam jigéen la, muy soxna Xadija mi nga xam ne moo doon soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu nekkoon koo xamee ne buñ doon wax ci moom fii ba suba du jeex, waaye ngir gàttal waxtaan bi rek moo tax dañuy junj ci ñenn ci ñooñu. Yàlla it daan digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ko wax ni digalal sa soxna yi, say doom ak jigéen ñi jullit yépp ñuy muur seeni awra, ndax loolu moo gën ñu leen di xam di leen rol. Kon islam buñ ko xoolee fépp foo xamee ne que rek place bu kawe la rek, yëkkati woon na ko dox ko jigéen, jëloon ko dugal ko ci biir kër yi, góor dem di génn di sonn ñëw di indi soxna si, mu santoon ko yar njaboot gi ak toog ci biir kër gi ngir maanaam loolu moo koy aar. Waaye bi nga xamee ne que islam mi ngi dox, ñu gis ni jigéen bi nga xam moo njëkk a nekk shahid, maanaam ki njëkk a faatu ñu tudde ko shahid, jigéen la woon, muy soxna Sumayya. Ñëpp xam nañ histoire am ci islam. Kon ci gàttal ñu xam ne islam musta dañ benn yoon Di wàcc jigéen musta deñ benn yoon di ko suufel. Moom daal lu mu daan def mooy da daan jël jigéen, daan ko yëkkati ca maqaama ya gën a kawe, daan ko nëbbu, daan ko jox gëddaam ba mat sëkk. Waa léegi nag ñu xool jamono ji, ndax jigéen ñi delloo nañ cër islaam, xam seen bopp. Ndax léegi bu nu xoolee ñi ëpp ci soxna yi léegi, maanaam danoo suufeel seen bopp, ba tax na sax képp koo xam dangaa ñëw pour xeex islaam, ci jigéen nga koy jaarale. Ñi nga xamee ne que dañuy ñëw di bëgg ay produits, maanaam ay yu ñuy jaay, jigéen lañ di jël teg ko ci kanam, sol ko sol gu dëppoowul ak islaam. Ndax jigéen dafa am sol goo xam ne solo ni islaam la, mu wax ne na jigéen di sol nii, comme ni ko Alxuraan bi waxee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yi ko Yàlla digale ñu ko: yow Muhammad, digalal say soxna ak say doomi jigéen ak jigéenu jullit yépp ñuy muur seeni cër. Te solug jigéen mooy lan? Mooy loo xam ne day bañ a xat, du yaraax, du dang, du gàtt, du nulu solug góor. Waaye bu ñu xoolee jamono ji ñu toll, bu ñu xoolee sol yi nga xamee ne que moom la jigéen di sol, ñi ci ëpp, ndax bu ñu waxee du ñëpp, ndax li naan fu ndox daan taa ba tey soo demee fekk fay tepp teppal, am na ñoo xam duñ mës a muri seeni awra. Sol gi doy na waar lool. Ñuy ñaaxaat nag waajur yi ñu gën cee taxaw bu baax, ndax jigéen su demee ba bu wanee ginnaaw kenn du xam góor la wala jigéen, boobu jigéen wàcc na boppam. Jigéen ñi léegi dañuy sol awra yére yoo xam ne nag seen awra yëpp dafay nekk ci biti, ba yow buñ la rombee sax, yow mi jigéen, doo leen mën a sax xool jàkk, da ngay mujj di wàcce sa ay bët. Loolu nekkul li nga xamee ne que moom la sharia digaloon jigéen ñi. Jigéen ñi it dañuy nekk ñoo xamee ne que dañuy génn di taxawaal, te Yàlla waxoon na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne wala tabarrajna tabarruju jaahiliyatu ula. Ndax loolu jigéen ñi nga xam ni ñoo génn, ñoo nekkoon jigéeni jaahili ñu réer ña, dañ daan génn di taxawaalu. Yàlla yonent tele ko yonent sallallahu alayhi wa sallam ni leen wax leen ñu yem ci biir kër yi, te bu ñuy génn di taxawaalu comme ni nga xamee ne que ñu réer ñi noonu lañ ko doon defee. Jamono jii nag buñ xoolaatee jigéen ñi ñu ngi ci mbedd yi, soo génnee ci hôtel yi jigéen ñi nga fi fekk, te nee naan ay jullit la ñuy doon. Soo génnee ci marché yi ay jigéen nga fay fekk ñu nekk ñoo xam ne que seenu sol, seen melakaan du dëppoo woon lenn ci chariatul islam. Doo xoolee tamit boo génnee ci tali yi guddi yi, da ngay gis ay jigéen ñoo xam ku la waxoon ne lii jigéen dina dem ba di ko def, doo ko gëm. Kon jigéen fa ko charia tegoon yëkkati ko, dafa mel ni bu ñuy xool dafa wàccewaat boppam. Am na ñuy ñëw nag di xeex charia, di leen wax ne jigéen charia daf ko tënk, daf ko tëj, daf ko kii, waaye ñooñu ñëpp dañoo ñëw ngir maanaam yàq islam bi, waaye ñëwuñu ngir defal. Ñooñu it waa baax na ñu xam ne jigéenu jullit daal dafa war a nekk koo xam ne misaal ya lay doon, ndaxte danoo wax ne jigéen mooy école, mooy yaay bi nga xam ne que moo njëkk ci am réew, al ummu madrasatul ula, yaay mooy école bi njëkk. Isa aadataha aadata sha'ban tayyibal araq, soo ko préparé waajal ko dafay nekk loo xamee ne que dafay génne meññant peuple bu baax, ndaxte dañ wax al baladu tayyib yaxruj nabaatu bi izni rabbi wallazi xabusa laa yaxruj illa nakada. Kon ñu xamaat ni nit ñu baax ñi ay soxna ñooy seen yaay. Nit ñu baax ñi fii koo fi gis ñu koy tudd, ay soxna ñooy seen yaay. Te it bu nu xoolee fii ci Sénégal du nekk, mën na noo joxe ay exemple yoo xam ne du sori dara, ndax ku mel ni soxna Jaariyatullaahi Mariama Bousso, li mu liggéey ci lislaam, te nee na ay atam 33 moom la dund, waaye ñëpp xam nañu moo ñu indi ki nga xam mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikhuna Cheikh Ahmed Bamba. Kon mu liggéey ci islaam loo xamee ne que rëy na lool, te kooku nekk na ko képp kuy jigéen nag war ngaa xool ci moom di roy ci moom, ndax doy nañu sëkk roykaay. Kon nag ngir ñu bañ a gàttal daal, loolu lañ fi nit ñu bañ a guddal, loolu lañ fi indi woon ngir maanaam ñu laayante biir, ñu soññaat suñ mbokk soxna yi, ñu xamaa suñ bopp bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.